Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk yi ci Almarjax, di leen siyaare te di leen ndokkeel, jiital ci siyaar bi ak nuyu bi Sëriñ Abdou Samad, ñu ñaanal ci borom gën a dëggal ab taxawaayam ci yoonu sëriñ bi, daje ci ngërëm sëriñ bi. Di siyaare yi mboolem mbokk yi borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci ëtt bi yëpp, leen ndokkeel, jërë ngeen jëf. Di rafetlu kàddu yi ak laaj yi ak tontu yi fi jaar yëpp yëpp yëpp, jërëñoo nañ ci bu baax a baax a baax. Man nag dama doon laaj ayib alxuraan bi nga xam ne moom la fi alxuraan di wax naan: waxaalu lawlaa nuzila haadha alxuraan ala rajulin min alxaryatayni azim. Aaya boobu sababu nuzul bi laa bëgg ay leeral, da nga xam ne moo tax ay bi wàcc ak lu ci alxuraan, ñan la ci alxuraan di waxal. Yéefar yi Màkka ba ñuy wax léegi, ñan lañ ci jubloon? Xaryatayni azim, ñaar ñi ñan lañ ak seen détail, loolu moo ko mën a am.
Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Almarjaa nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiima tontu mbokk mi di laaj laaye ji ci suratu Zuxruf ci aaya 31, muy waqaalu lawla nuzila haza alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Mu ne aaya ji lay laaj lan mooy sababus ak wàccam ak dëkk yooyu ñu ciy tudd. Laay ji mu ngi wàcc ci yéefar yi Makka yi, maanaam ku faaru Quraysh, ndax ñoom daal ci lañu jàppoon mooy lu toll ni ak yonant sunu boroom bu koy wàcce du ko wàcce ci ku mel ni Muhammad mi nga xam ne bu dee darajay àdduna amul ci dara, bu dee alal itam amul ci dara. Xanaa bu Yàlla doon wàcce alxuraanam ji daal wala muy yónni ab yonant, dana ko tànn ci yaari dëkk yi muy Makka wala Taif. Booba nag dafa am ay jëmm yu nu fa wiise woon yoo xam ne yu nu ràññee yu bari woon lool darajay àdduna ak alal ak man-man. Waaye daal ñu jàpp ne sunu boroom daal du fekk benn waaye njorandaay rek joo xam ne amul dara ci am koom mu di wàcce ci moom alxuraan ji wala mu koy yebal muy nekk yonant. Ñaar ñi nu gënoon a jàpp mooy alwalid ibnu Mughira ak Urwatu ibnu Mas'ud at-Thaqafi. Ñaar ñooñu nag amoon nañu daraja fa ñoom, waaye nag sunu boroom xamal leen ni la ngeen jàppe nag daraja muy koomi àddina yéeg la ci aju, loolu moom doonul daraja dëgg-dëgg fi man. Laay ji loolu lay tegtale. Waqaalu, ñu waxoon ñoom yéefar yi màkk yi ne lawla nuzila haza alquraanu, ah lu teewoon ba nu demee bay wàcce alquraan ji, lu teewoon ñu wàcce ko ala rajulin azimin. May ma tuuti, ala rajulin primé tax ma jëkk a tudd azimin, ala rajulin azimin ci waajoo xam ne daal ko am darajay àdduna lay doon, muy alal wala nguur ak yeni mel. Minal qaryatayni, te bokk ci yaari dëkk yi, bàyyi ko ci ñaari dëkk yi, ndax ñaari dëkk yooyu moo nekkoon Makka ak Taif, ay dëkk yu mag a mag lañu woon. Li gën a siiw nag mooy Makka ak Taif. Waa amee yeneen tafsir yu wax leneen itam, dañoo sukkandiku ci li Seydina Abdullah ibnu Abbas wax ak Seydina Ikrimatu ak Muhammad ibnu Kaab al-Qurazi ak Qatada ak Sada ak Ibnu Zayd. Ñoom ñaari dëkk yooyu la ñu tudd ci seeni tafsir ne mooy Makka ak Taif, mooy alqaryatayni, ñaar yooyu la. Mu ngoogu ñaar ñi ma tudd itam li gën a bari ci ñoom, ñoom la ñu tudd. Am na ñeneen ñu tudd yeneen i gaay yi, mooy al-Walid ibn Mughira, Walid ibn Mughira moom ak Urwa ibn Mas'ud at-Thaqafi. Ñu ne ñaar ñooñu Lañu waxoon. Kon daal mel na ni ñoom ci li ñuy jàpp ak lañu foog, alxuraan jii daal ñii ñoo ko gën a ne yelloo, mel na ni ëpp na ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sun boroom nag tontu na leen, wan leen ne li ngeen jàppe daraja wala ngeen jàppe ko waaju màgg ak man na ma ko jàppe bokkul. Loolu mu ngi ci laay yi ci topp, waaye ala kulli xaal comme laay ji la doon laaj, loolu mooy liñ ci jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ziyaara waa Almarjax ñëpp, di ko tàmbulee ci Cheikh Abdou Samad, di ziyaare mboolem borom xam-xam yi fi nekk yépp, di wax ne laaj yooyu nga xam ne sëriñ bi daa wax ne bu ñëwee ñu di ko jima tontu, maa ngi fàttali ne bokkul ak nawazil yi nga xam ne moom la ñu jagleel mboolem borom xam-xam yooyu ñu tànn te tàbbal leen ci barab bi ngir ñu di ci gëstu, di ci indi bu baax a baax seeni xalaat, ñu di ko bind ci ay làkk yu wuute ak di ko dugal ak di am yéene jëmmal ko mu nekk ay téere. Laaj yii nuy tontu ñun bokkut ci laaj yooyu, bokkuñu fu nu jëm. Laaj yi seeni woroom ñoo koy jaarale ci numéro bi te di ko soxlawoo, ñu leen koy tontu, ñu monte ko delloowaat ko ci ñoom ak ñeneen ñi ci bëgg a jariñu. Noo ngi sàkku it ku ci gis njuumte mu teel noo jubbanti ndax doomu aadama matut. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.